Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk jullit yi, ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu sellal ci lu ñuy wax ak di ko jëf. Kàddu yi nag ay kàddu la yoo xam ni dafa jëm ci Serigne Lamine Sall. Lamine Sall, ba ma defee sama audio bi, daf ma tontu, def na benn xawma 15 minutes wala lu ko ëpp ne daf may tontu. Bon, ma tànkam lu ko parce que am na lu ma koy rusee. Am na ci ay taalibeem yoo xam ne samay xarit lañ. Ñenn ñi ay ancien taalibeem lañ, ñu ngi ci sunna, ñeneen ñi ba léegi ñu ngi des nekk ay taalibeem. Dama koy rusee lool, waaye dafa mel ni nag nit ki léeg-léeg soo ko toppee ba mu sës, wala leeree bu ñu waree leeral dëgg ak ku mu munta doon ak noo munti toll, ñu àgg fa dañ koy leeral. Ndax boroom xam-xam dañuy wax ni laa yajuuzu taaxirul bayaan fi waqtil xaaja. Li nga war a leeral du dagan nga bañ koo leeral, bàyyi ko mu dem ci jamono bi nga xam ne ci lañ ko aajowoo. Wax bi ma wax lu njëkk mooy, balaa may ñëw ci wax bi ma waxoon ci Cheikh Tidiane, damay ñëw ci waxu shérif bi d'abord. Lamine Sall daf ma bett. Xam nga lu gën a bon ci nit, gis nga ragal a ñàkk ay taalibe, ragal a ñàkk ay taalibe. Bu fekkee dëgg ñoru la, yitteelu la, boo ragalee ñàkk ay taalibe rek mën nga taxaw défendre façon neen bu nekk, façon neen bu nekk mën nga taxaw défendre ko. Lamine Sall, yaakaaroon naa, parce que commencé woon naa ko naw ci ba mu defee ci weeru koor bi audio ya mu def, wane fa dëgg, wax fa dëgg, osé wax li nga xamante ne moo dëppoo Quran ak sunna. Waaye su ma gisee mu demaat delluwaat di défendre ay neen, man daf may jaaxal. Te ñaareel mooy Lamine Sall amul amaana, amaana moom amu ko, kóolute moom amu ko, parce que jël na audio shérif bi, ñaari audio la, mu dagg wax ji bàyyi la ci des. Mu ne man damaa ñëw ba ci laaju shérif bi ma taxaw foofu. Mbokk yi, dégluwaat leen audio bi, dégluwaat leen audio bi, yéen ñi dégg pulaar ak ñu dégg arab, ngeen dégluwaat audio bi ba mu jeex. Déglu leen audio bi, cheikh bi fa muy waxee ak fa muy àggalee wax ji, fa mu ne képp koo xam ne ab ndongob Cheikh Tidiane la, bëgg Cheikh Tidiane, day dugg aljanna. Mu ne waaye am na ci ay taalibeem yoo xam ne dañuy moy Yàlla. Moom shérif bi mu ne bu fekkee taalibeem boobu xolam dafa sax ci di bëgg cheikh bi, day dugg aljanna. Loolu Lamine Sall ba mu ñëwee ba foofu da koo kuppati, da koo dagg. Man foogoon naa ne xanaa nit kay loo mën a layal ak loo muus muus, am na yoo xam ne du muus, du muus de, mais ñàkk muus la, parce que audio yaa ngi fi, audio yaa ngi fi nekk suñuy loxo, nga ñëw di ko dagg naan Alpha dafa ñëw ba ci laaj bi dagg ko. Te waa ji tontu na mu ne su fekkente ni taalibe boobu di mooy ki koy firi ci pulaar, moom moo ne sax donte day njaaloo, moom moo ne donte day njaaloo, te ñëpp a ngi toog. Te loolu Cheikh junj na ko ci Jawahirul Maani, mën naa leen indil page bi. Cheikh bi continué mu ne fekkee kooku sax taalibeem boobu nga xamante ni day mooy Yàlla donte day njaaloo di def naka sudul noonu, bu fekkee xol bi mu ngi des di sax ci bëgg cheikh bi, bu dee day dugg aljanna. Déglu leen wax ji, déglu leen wax ji, après ñu ñëwaat ci.
لا نريده.
Kala ko wonaa ɗee ɗoo geɗe ɓe cohlaani.
سألني مرة أحد التيجانيين في مالي.
O wi gooto e yimɓe tijjaaniyankooɓe to Mali to meeɗi naamnaade mo.
قال لي يا سيدنا حقيقة أن الشيخ التيجاني ضمن الجنة لكل من تعلق به ولكل تلاميذه، ولكن فيه من التلاميذ من كان عاصيا وكذا، إلا أنه تلميذ، فكيف حاله؟ هل يدخل الجنة؟
O wi gooto e almuɓɓe ɓe, e on ko Malinaajo, ko almuudo Cheikh Tidiane, naamnii mo. O wi mo, aan wiyaama Cheikh Tidiane defaniima almuɓɓe muɗum fof aljanna. O wi almuɓɓe makko ɓe noon ene woni heen woofooɓe, ene mbaɗa jinaaji, ene ngoofa. O wi ɓeen noon, hol alhaali mumen?
قلبه ثابتا، بقى قلبه ثابتا على محبة الشيخ، فله الجنة.
O wi, o jaabi on, o wi on taade ɓernde makko nde tan tigi rigi ene selli e yiɗde Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Cheikh Tidiane gooŋɗi, gooŋɗi ene waawi defanaade mo aljanna.
لأن الشيخ تيجاني يقول: أنا سفينة النجاة لكل من تعلق بي ولو كان عاصيا.
O wi laana daɗal ka, laana daɗal ngal ko yiɗde mi nde, yiɗde mi woni laana daɗal. Kala jiɗɗo mi naati e laana daɗal he, on ko daɗoowo.
Comme mbokk yi, gis ngeen wax ji nu mu leeree. Lamine Sall nee na man damaa ñëw ba ci laaju shérif bi, xaaruma shérif bi tontu, ma daal di dagg wax ji. Comme gis ngeen lu mu wax ak li am dafa wuute. Shérif bi dafa continuer wax. Bañ ko laajee lan la wax, mu ginnaaw ba mu ne képp ko xam dafa bëgg Cheikh Tidiane, gis Cheikh Tidiane day dugg aljanna. Mu ne waaye am na ci ay taalibe Cheikh Tidiane yoo xam ne ñoom dañ naan mooy Yàlla. Mu ne ñooñu bu fekkente ni seen xol dafa sax ci di bëgg Cheikh Tidiane dañuy dugg aljanna. Noonu la ko waxee ci arab. Mu ne walaw baqa qalbuhu thabitan ala mahabbati cheikh la daxala aljanna. Nii la ko waxee. Nii la ko waxee. Mu ne bu fekkee xol bi dafa des di sax ci di bëgg Cheikh Tidiane day dugg aljanna.
Chérif nee na taalibe bi da koo laaj ni ko, Cheikh Tidiane ni mu garantir ay taalibeem aljanna, te am na ci ñoo xam dañuy mooy Yàlla. Léegi Chérif tontugul Alpha dagg affaire bi, parce que Chérif daf ko ni, parce que bu dee li nga xam moom la Cheikh Tidiane wax, Cheikh Tidiane dafa ni képp ku aju ci man donte ab moykatu Yàlla nga, da ngay tàbbi aljanna, parce que mooy Yàlla ga nga indaale dama lay tàqaleeg moom, dama lay tàqaleeg mooy Yàlla gi. Maanaam moykatu Yàlla munta nekk ab taalibe Tijaan, munta nekk.
Comme Lamine Sall ne damaa dagg audio bi, comme lii yaakaar naa leer na, mën ngeen àtte. Léegi yéen ñi dégg arab, dégg pulaar, te dëgg yitteel leen, te maandu yitteel leen, ni ma firee wax ji ak nu Lamine Sall firee wax ji, ban moo ci teguwul ci yoon? Waxu Chérif baa ngi noonu, mu leer naññ. Comme Lamine Sall ragal Yàlla beneen yoon, mu am amaana ilmiya. Lan moo tax mu ñëw ba foofu dagg wax ji? Parce que man lii man vraiment daf ma jaaxal. Man yaakaaroon naa ak Lamine Sall lu mu mën a défendre neen du àgg fii, du àgg ci wax ni Alpha def na lii te fekk def ko. Amal amaana. Su fekkee da ngay layal waxu Cheikh bi, layalee ko na la neexee, indil sa xadis, waaye bul ñëw ne Alpha waxul li. Mais gis nga képp kuy layal ab neen rek sañ na def lu nekk. Ab neen, képp ku taxaw pour gis neen di ko layal rek sañ na def lu nekk. Comme li ma la wax moom moo am ba tey. Comme fekkee wax ji nii la demee.
Boo nekkee wàlliyu Yàlla.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Benn wëllu rek lañ dul bindal bàkkaar ci wëllu yi.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Mooy wëllu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul fatiha.
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul fatiha bokk na ci.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Te doo liggéey salaatul fatiha.
Te doo liggéey salaatul fatiha.
Du teree bàkkaar boo def rek ñu bindal la ko.
Du tere bàkkaar boo def moom dañ la koy bindal.
Waaye
Comme Cheikh mu ngi daganal ay ñaawteef. Comme Cheikh nee na nit ñi def leen la leen neex, mooy leen Yàlla, rey leen ay nit, def leen bépp xeetu bakkaar, waaye boo leen ba bëggee man Cheikh rek da ngeen di dugg aljanna. Comme wax ji moom moo koy firndeel. Comme du samay wax, waxam la moom ci boppam. Dem na ba ci di layal wax ji. Comme fii rek da ngay xool contradiction te naaqut bi nga xam ne Lamine Sall am na ko. Benn, nee na Cheikh waxul wax ji, nee na Cheikh du loolu la ci namm, nee na Alpha moo ko firee nam ko neexee, waaye Cheikh namm ci loola. Mu tourné waat di layal wax ji.
Loolu laaj leen Alpha mu indi leen fu mu nekk ci Jawahirul Maani. Maanaam waxu Cheikh na Ahmad Tidiane yépp mooy nit ki koo xam si dafa jël tariixa bi, dafa nekk woon di sàcc, di agressé nit ñi, mooykatu Yàlla la, lépp da ko doon def. Bu duggee ci tariixa bi, loolu munta nekk ak mooy Yàlla.
Waliyu Yàlla bi gën a rëy maqaama ci waliyu yi.
Te mosta jaamoo Yàlla ci salaatul fatiha.
Te mëstu jaamoo Yàlla sax ci salaatul fatiha.
Te mu dund million yi at la wax, million ci at la dund.
Te mu dund million ci at.
Te musu cee mooy Yàlla.
Te musu cee mooy Yàlla.
Yow nga toog fii rek.
Yow nga toog fii.
Jàng 10 salaatul fatiha la wax.
Jàng rek 10 salaatul fatiha.
Kooka lam am ci payoor yépp buñ ko tegoon ci baskil.
Kooko li mu am ci payoor yépp bu ñu ko tegoon ci baskil.
Yow sa 10 salaatul fatiha yi.
Yow sa 10 salaatul fatiha yi.
Daan na kooka noonu.
Daan na kookale.
Kon salaatul fatiha kenn xamul payooram.
Nee na kon salaatul fatiha kenn xamul payooram.
Am na garanti bu beneen yaa jaamu Yàlla amul ci garanti yi.
Am na.
Am na garanti boo xam ne am na ko.
Am na garanti koo xam ne am na ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñ ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñu ko.
Boo nekkee waliyu Yàlla.
Boo nekkee waliyu Yàlla.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul fatiha ko.
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul fatiha bokk na ci.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Te doo liggéey salaatul fatiha.
Te doo liggéey salaatul fatiha.
Du teree bàkkaar boo def rek ñu bindal la.
Du tere bàkkaar boo def moom dañ la koy bindal.
Waaye salaatu.
Mbokk yi, lii ay neen la. Lu tax ay neen la? Benn, wirdu salaatul faatixi boobu, kan moo ko légalisé? Est-ce que Yàlla moo ko légalisé ci alquran? Est-ce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko légalisé ci sunna? Wirdu boobu lañ jël def ci ay ngeneel. Bokk na ci ngeneel yooyu ñu ne moom moo gën nga jàng alquran 6000 yoon. 6000 yoon. Nee nañu wirdu salaatul faatixi boobu moo ko gën. Bokk na ci ñu ne képp kuy wirdu salaatul faatixi mën nga def lu la neex ci ñaawteef, tant que yaa koy wird rek day effacé yow ñaawteef yooyu. Ñaawteef yooyu ngay def, Yàlla du ko considéré. Loolu nañu dellu ci alquran, xool fan la Yàlla waxee loolu. Doo ko fekk Baqara ba Naasi fu Yàlla waxee ni foo jëlee wirdu salaatul faatixi moo gën nga jàng alquran 6000 yoon. Amul. Amul fenn fu ñuy fekk Yàlla fu mu waxee ni booy jël wirdu salaatul faatixi bu la neexee def lu la neex ci ay ñaawteef, salaatul faatixi ñëw effacé ko. Ay waay samba, aka yomb. Ñu gis ni wax jooju ci kenn la jóge. Muy kan? Muy kan? Muy Cheikh Tidiane. Ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu amee ay 9 siècles yoo xam ne ñëpp loolu amul woon, 9 siècles amul kenn ku doon wax wirdu salaatul faatih. Lu dul 10e siècle am benn waay bu ñëw ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ma, jox na ma wird, nee na wird bi soo ko defee moo gën nangam ak nangam ak nangam. Ndax diine noonu lañ koy jëlee? Ndax diine mooy lu Yàlla wax ci alquran ak lu yonente bi wax, wala diine mooy lu benn waay ñëw 10e siècle ñëw naan yonente bi jox na ma nangam, nee na moo gën alquran, nee na boo ko defee, boo def ñaawteef bi nga mënta def, soo ko wirdee dalay effacer say bakkaar? Ndax diine noonu lay demee? Mbokk, diine mooy lu Yàlla wax ci alquranam wala yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle ko, loolu mooy diine. Lu bokkut ak loolu, loolu du diine, dañ koy jël sànni ko fële. Amul fenn texte alquran ak sunna fu mu ne képp kuy jël nangam ci wird, bu la neexee defal lu la neex ci ay ñaawteef, loolu da koy effacé. Amul fenn fu ñu koy fekk ci alquran. Ba alquran dafa ne képp ku jëf, man amila salihan min dhakarin aw untha, képp ku jëf lu baax ci góor ab jigéen dina am payoru nangam, payoru nangam, payoru nangam ak nangam ak nangam. Comme moo lay won ni moom dafa am contradiction moom ci boppam, parce que boo nee Cheikh waxul lii, bu ko layal benn wax, Alpha ko wax, non, Alpha waxu ko, waxu ko, jeex na, neel Alpha waxu ko mu jeex. Waaye ngay tourner di layal wax ju ñu ne Alpha ko wax, comme da ngaa contradictoire, da nga tanaqud ci say wax. Ginnaaw ba mu taxawee ne Cheikh waxul loolu, lu mu bëgg a wax du loolu, man maa ko firee na ma neexee. Léegi mu ngi layal wax ji nag, wax ji mu ngi koy layal.
Yéen bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen xëyee da ngeen di lakk seen bopp ci ay bàkkaar, waaye bu ngeen jullee suba mu daal di julli suba gi daal di ragg bàkkaar yi. Ngeen dellu moyaat ko tisbaar jot, ngeen julli tisbaar mu lakk bàkkaar yooyu. Ngeen moyaat ko, ngeen moyaat ko ci tàkkusaan, ngeen moyaat ko ci diggante tisbaar ak tàkkusaan, ngeen julli tàkkusaan mu far bàkkaar yi. Ngeen moyaat ko gannaaw bu ngeen jullee tàkkusaan, ngeen julli timis, bàkkaar yi far. Ngeen julli timis moyaat ko, julli gee, bàkkaar yi far. Ngeen dem tëdd nelaw, amu leen benn bàkkaar.
Mu koy dëgëral ci xadiisu bi nga xam ne indi na ko, xadis bi nga xam ne ñëw na ci Tabaraani, ñëw ci Ibnu Abi Shayba, ñëw ci Tabaraani fil Awsat, mu ñëwaat Tabaraani fil Kabir.
Mu koy dëgëral ci xadiisu nga xam ne indi na ko, xadis bi nga xam ne ñëw na ci Tabaraani, ñëw ci Ibnu Abi Shayba, ñëw ci Tabaraani fil Awsat, mu ñëwaat Tabaraani fil Kabir.
Kii nga xam ne mooy Abu Ahmad al Hakim daal di koy indi ci al Kuna, Buxaari daal di koy riwaaya ci at Taarixul Kabir.
Ki nga xam ne mooy Abu Ahmad al Hakim daal di koy indi ci al-Kuna, Buxaari daal di koy riwaaya ci at-Taarixul Kabir.
Mu ne xadis bi moo ne di ngeen bàkkaaru, maanaam di ngeen lakk, maanaam di ngeen am ay bàkkaar si nuñ koy firee, di ngeen bàkkaaru ngeen julli tiisubaar mu daal di raxas seen bàkkaar yi.
Mu ne xadis bi moo ne di ngeen bàkkaaru, maanaam di ngeen lakk, maanaam di ngeen am ay bàkkaar su ñu koy firi, di ngeen bàkkaaru, ngeen julli tiisubaar mu daal di raxas seen bàkkaar yi.
Balaa takkusaan di ngeen bàkkaaru ngeen jàpp julli takkusaan mu raxas seen bàkkaar yi.
Balaa takkusaan di ngeen bàkkaaru, ngeen jàpp julli takkusaan mu raxas seen bàkkaar yi.
Balaa timis ngeen bàkkaaru ngeen jàpp julli timis mu raxas seen bàkkaar yi, comme ni mu ko waxee.
Balaa timis ngeen bàkkaaru, ngeen jàpp julli timis mu raxas seen bàkkaar yi, comme ni mu ko waxee.
Lu njëkk mooy xadis bi ci boppam boroom xam-xam yi dañoo dëppoowul ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali.
Lu njëkk mooy xadis bi ci boppam borom xam-xam yi dañoo dëppoowul ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali.
Loolu d'abord dëppoowuñ ci.
Loolu d'abord dëppoowul.
At-Tabaraani mu ne lu gën a wër mooy xadis bi ci waxu Ibnu Mas'ud la, mawquuf.
At-Tabaraani mu ne lu gën a wër mooy xadis bi ci waxu Ibnu Mas'ud la, mawquuf.
Ginnaaw ba mu ko génnee ci al-Kabir, da ko génnee ci al Awsat, mu génne waat ko ci al-Kabir.
Ginnaaw ba mu ko génnee ci al-Kabir, da ko génne ci al-Awsat, mu génne waat ko ci al-Kabir.
Kii di Abu Ahmad al-Hakim moom ba mu génnee xadis bi ci al-Kuna dafa ne xadis bi munkar, hada xadisun munkar wa dhikru Abi Thalaba fihi gayru mahfuz.
Kii di Abu Ahmad al-Hakim moom ba mu génne xadis bi ci al-Kuna dafa ne xadis bi munkar, hada xadisun munkar wa dikru Abi Thalaba fihi gayru mahfuz.
Moom dafa ne xadis bi munkar la, tudd buñ ci tudd Abi Thalaba mu ne loolu xamuñu ko, maanaam Abu Thalaba xamuñu ko ci xadis bi, maanaam nekkul lu ñu mokkal, maanaam nekk bu mu nekk ci càllale xadis bi ñun xamuñu ko.
Moom dafa ne xadis bi munkar la, tudd buñ ci tudd Abi Thalaba, mu ne loolu xamuñu, maanaam Abu Thalaba xamuñu ko ci xadis bi, maanaam nekkul lu ñu mokkal, maanaam nekk bu mu nekk ci càllale xadis bi ñun xamuñu.
Mu ne wa Abdurahman ibnu Yaxya al-Ghadri laysa mimman yu'tamadu ala riwayatihi.
Mu ne wa Abdurahman ibnu Yaxya al-Ghadri laysa mimman yu'tamadu ala riwayati.
Mu ne kii di Abdurahman ibnu Yaxya bokkul ci ñi nga xam ni dañuy sukkandiku ci seeni xadis, ci seeni riwaaya.
Mu ne kii di Abdurahman ibnu Yaxya bokkul ci ñi nga xam ni dañuy sukkandiku ci seeni xadis, ci seeni riwaaya.
Comme moom gis nga, moom def na ko mu nekk xadis munkar, def na ko mu nekk xadis munkar.
Comme moom gis nga, moom def na ko mu nekk xadis munkar, def na ko mu nekk xadis munkar.
Comme xadis bi am ñu ko solo mu nekk mawquuf,
Comme xadis bi am ñu ko solo mu nekk mawquuf,
maanaam mu nekk loo xamante ni ci Ibnu Mas'ud lañ ko jëlee ak ci Omar ibn al-Khattab.
maanaam mu nekk loo xamante ni Ibnu Mas'ud lañ ko jëlee ak ci Omar ibn al-Khattab.
Moo tax al imam al Bukhari ci at taarixul kabir nettali na xadis bi mu nekk mawquuf, mu jëlee ko ci Abdullah Ibnu Mas'ud, waaye nekkul waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax al imam al Bukhari ci at-Taarixul Kabir nettali na xadis bi mu nekk mawquuf, mu jëlee ko ci Abdullah ibn Mas'ud, waaye nekkul waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu mooy loolu benn la. Te
Loolu benn. Te
xadis bi moo tax imaam at-Tabarani ba mu génnee xadis bi, ba mu toxalee lu ci borom xam wax fil kabir, mu ne xadis bi as-sawaab lu gën a wër mooy xadis bi mawquuf ci Ibnu Mas'ud lañ koy taxawal.
xadis bi moo tax imaam at-Tabarani ba mu génnee xadis bi, ba mu toxalee lu ci borom wax fil kabir, mu ne xadis bi as-sawaab lu gën a wër mooy xadis bi mawquuf ci Ibnu Mas'ud
Ibnu Mas'ud moom moo ko nettali, waaye nekkul ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Ibnu Mas'ud moom moo ko nettali, waaye nekkul ci waxu Yonent bi Ñu bëri ci borom xam-xam lii lañ wax, donte Albani mooy li ma lay wax rek, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy suufiya, du ñu indi xadis lu dul xadis bi benn du wër, wala lu dul xadis bi daa am ay wuute, wala lu dul xadis bi day am lu mu wax ñoom ñu ñëw firee ko neneen mu leen arrangé.
Ñu bëri ci borom xam-xam yi lii lañ wax, donte Albani am na ci ay wax. Mooy li ma lay wax rek, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy suufiya, du ñu indi xadis lu dul xadis bi benn du wër, wala lu dul xadis bi daa am ay wuute, wala lu dul xadis bi day am lu mu wax ñoom ñu ñëw firee ko neneen mu leen arrangé. Xadis bi ñi nga xam ne nee nañ xadis bi wër na, bu wëroon naka lañ ko tekkee?
Xadis bi ñi nga xam ne nee nañ xadis bi wër bu wëroon naka lañ ko teg?
Même bu wëroon, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko nettali, moom moo ne ku julli tiisubaar am bàkkaar julli tiisubaar, xadis yooyu da koy raxas.
Même bu wëroon, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko nettali, moom moo ne ku julli tisbaar am bàkkaar julli tisbaar, xadis yooyu da koy raxas.
Ku am diggante bi ku ci am bàkkaar julli tàkkusaan mu jàpp julli tàkkusaan, loolu da koy day raxas bàkkaar yi.
Ku am diggante bi ku ci am bàkkaar julli takkusaan mu jàpp julli takkusaan, loolu da koy day raxas bàkkaar yi.
Waaw, loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu nekkoon ñi nga xam ne nee nañ xadis bi marfu, loolu yonente bu fekkoonte ni ñoom lu ñu wax loolu lañ jàpp, comme loolu waxu yonente bi la.
Waaw, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu nekkoon ñi nga xam ne nee nañ xadis bi loolu yonent bu fekkoon te lu ñu wax loolu lañ jàpp, comme loolu waxu yonent bi la.
Yonente bi kay bu waxee loolu waxam jooju dañ ciy sukkandiku.
Yonent bi kay bu waxee loolu waxam jooju dañ ciy sukkandiku.
Waaye fan la dalil ñëwee ni bëgg Cheikh Tidiane rek da lay dugal aljanna?
Waaye fan la dalil ñëwee ni Cheikh Tidiane rek da lay dugal àjjana?
Moom mu ñëw indee ko nu ko neex ne noo Cheikh Tidiane lu mu bëgg wax mooy boo defee istixfaar.
Moom mu ñëw indee ko nu ko neex ne noo Cheikh Tidiane lu mooy boo istixfaar, fan la ko Cheikh waxee?
Fan la ko Cheikh waxee? Fan la ko Cheikh waxee ak fan la ko shérif bi waxee ci ay waxam?
Fan la ko Cheikh waxee ak fan la ko shérif bi waxee ci ay waxam?
Loolu du la ko mës a indil.
Loolu du la ko mës a indil.
Moom waxu boppam la, moom Sidi Lamine waxu boppam bi mu wax la naan Cheikh lu mu ci namm moom mooy boo defee istixfaar yaa dugg ci xolu Cheikh ba xam Cheikh la muy wax.
Moom waxu boppam la, moom Sidi Lamine waxu boppam bi mu wax la naan Cheikh lu mu ci namm moom mooy boo defee istixfaar yaa dugg ci xolu Cheikh ba xam Cheikh la muy wax.
Ñun lu ñu mën a considérer, lu ñu mën a sukkandiku mooy wax
Ñun lu ñu mën a considérer, lu ñu mën a sukkandiku mooy wax
ji Cheikh wax
ji Cheikh wax
ne képp koo xam ne daa sujjootal xërëm wala mu jaamu xërëm, kooku lu mu sujjootal Yàlla la sujjootal.
ne képp koo xam ne daa sujjootal xërëm wala mu jaamu xërëm, kooku lu mu sujjootal Yàlla la sujjootal.
Ñu ne Cheikh wax ji nga wax du wax ju yàqu la, du lu ñuy nangu, ndax Yàlla dafa de wa ya'buduuna min dunillah maa laa yadurruhum wala yanfa'uhum wa yaquluuna haulaai shufa'auna inda Allah.
Ñu ne Cheikh wax ji nga wax du wax ju yàqu la, du lu ñuy nangu, ndax Yàlla dafa de wa ya'buduuna min dunillah maa laa yadurruhum wala yanfa'uhum wa yaquluuna haulaai shufa'auna inda Allah.
Ci njeexaltal aaya bi lan la wax? Dafa ne subhanahu wa taala amma yushrikuun.
Ci njeexatal aaya bi lan la wax? Dafa ne subhanahu wa taala amma yushrikuun.
Mu ne ñii di jaamu leneen lu dul Yàlla, di sujjootal leneen lu dul Yàlla, mu
Mu ne ñii di jaamu leneen lu dul Yàlla, di
Yàlla wax. Dañuy jaamu lu bokkut ak Yàlla. Est-ce que Yàlla dafa ne Yàlla la ñuy jaamu? Dafa ne la ñuy jaamu bokkut ak Yàlla. Ci njeexantalu aaya bi mu ne subhanahu wa taala amma yushrikun, sell ñeel na ko moom borom bu kawe bi ci li nga xam ne moom lañ koy bokkaale. Comme Yàlla loolu bokkaale la ko tuddee, tuddeewu ko jaamu Yàlla. Comme cheikh bu ñëwee tuddee loolu jaamu Yàlla, ne ñii di sujjootal ay xërëm, wala di sujjootal leneen, wala di jaamu ay xërëm, ñooñu Yàlla la ñu sujjootal. Ñu ne ko cheikh, sa wax ji dafa wut ak alquran. Alquran dafa ne ñooñu dañuy jaamu lu bokkut ak Yàlla, loolu bokkaale la. Dafa ne wa yabuduuna min dunillah, ñooñu ñu ngi jaamu leneen lu bokkut ak Yàlla. Indi aaya in min shay'in wa in min shay'in illa yusabbih bihamdihi. Amul lenn loo gis lu day sabbal. Waaw, amul lenn loo gis lu dul day sabbal borom bi. Lépp loo gis lu Yàlla bind day sabbal borom bi, waaye ñun ñoo xamul naka lay sabbaalee borom bi. Waaye nag est-ce que dañ ñoo digal ci sabbal ñuy sabbal borom bi, ñun dañ leen war a sujjootal di leen jaamu? Déedéet. Comme képp kuy jaamu leneen lu dul Yàlla bokkaale la, moo xam malaaka la, moo xam garab la, moo xam xërëm la, moo xam nit la, moo xam jinne la. Li nga jaamu bokkaale la, da ngaa jaamu keneen ku dul Yàlla, waaye jaamu woo Yàlla. Comme loolu mooy wax ji. Comme luñ koy wax mooy lu ñu del di ko wax mooy moom Sidi Lamine mu ragal Yàlla ci la muy wax. Indi na xadis aljuma ila aljuma wasalaatu ila salawat wa ramadan ila ramadan. Xadis boobu nga xam ne na diggante aljuma ak aljuma, diggante julli ak julli, diggante weeru koor ak weeru koor.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni julli yi juróom, am na xadis bu mu wax ni nee na diggante juma ak morom ja. Xoolal, nee na diggante juma ak morom ja loo fi def ci bàkkaar, juma ji ñëw day far la ko mooy Yàlla ga ko jiitu woon ca juma jooju. Maanaam weeru koor ba weeru koor, bàkkaar boo fi def Yàlla dina la ko jégal. Loolu la wax. Fii yaa ngi moytu kabaa'ir yi, booy moytu kabaa'ir yi. Kon am na bàkkaar yoo xam ne si mën nga koo def parce que diggante àjjuma ak morom ja lépp da koy far. Am na bàkkaar yoo xam mën nga koy def parce que diggante koor ak morom ja da koy far.
Dañ ciy jéggal ay bakkaar bu nit ki moytoo bakkaar yu mag yi. Waaye cheikh lan la wax? Waa ji lan la? Waa ji dafa ne walaw kaana aasiyan. Boo nee aasiyan, mu ne képp ku bëgg cheikh bi donte sax day mooy Yàlla. Gis nga moom indiwul bakkaar bu ndaw bu mag, dafa généraliser, mu ne donte day mooy Yàlla.
Boo nekkee wàlliyu Yàlla, Mooy Yàlla goo mën a def.
Mooy Yàlla goo mën a def. Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Benn wëllu yi rek lañ dul bindal bàkkaar ci wëllu yi.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Mooy wëllu yi boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul fatiha
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul fatiha bokk na ci.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Te doo liggéey salaatul fatiha.
Te doo liggéey salaatul fatiha.
Du teree bàkkaar boo def rek ñu bindal la.
Du tere bàkkaar boo def moom dañ la koy bindal.
Waaye
Comme moom dugal na bakkaar yi mag yeeg yu ndaw yi. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii dafa joxe qayd, dafa ne lu dul mu ne ki nga xam ne dafa moytu bakkaar yi mag yi. Comme diggante aljuma ak aljuma, kuy dem aljuma, aljuma bu ne mu dem aljuma, weeru koor bu ne mu woor ko, julli ne mu julli ko, diggante julli yooyu ak diggante aljuma yooyu ak diggante koor yooyu dañ ko ciy jéggal ay bakkaar bu moytoo bakkaar yu mag yi. Waaye xool leen fii cheikh ci waxu shérif bi dafa généraliser, dafa ne walaw kaana aasiyan, donte mooy kat la. Comme lépp la dugal, bàyyiwul dara. Comme lu ñu leen mënta wax mooy gis nga tariqa suufiya, lii di tariqa suufiya, surtout tariqa tijaaniya bi nga xamante ni moom moo jóge ci ñoom Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane yenn pas-pasam mu jëlee ko ci ñoom Ibnu Arabi, ñoom Tilmisaani, ñoom Ibnul Faris, ñoom Abu Yazid al Bastami. Ñoom loolu la ñuy gëm. Ñoom dañuy gëm ne lépp loo gis Yàlla la, lépp Yàlla la, lépp, buntu bi, lal bi, mbalit bi, xaj bi, mbaam bi, lépp Yàlla la. Loolu mooy seen pas-pas. Ibnu Arabi nee na wamal kalbu wal xinziru illa ilahana wama allahu illa rahibun fil kanisa. Ibnu Arabi bi nga xam ne tey moom kenn la ci sëriñu Cheikh Tidiane, nee na xaj beeg mbaam xuux bi yëpp suñu Yàlla lañ. Nee na xaj bi ak mbaam xuux bi yëpp suñu Yàlla lañ. Ñu jàng nañ dem xool ba xam li ma wax lii la wala du lii. Képp ku jàng arab demal nga xool li may wax ba xam Ibnu Arabi moo ko wax wala waxu ko. Mu ne père bi nekk ci église bi sax suñu Yàlla la. Père bi nga xam ne moo nekk ci église bi nee na suñu Yàlla la. Comme pas-pas boobu ñoom la ñu gëm, ñii ñooy seeni sëriñ, loolu lañ gëm.
Dëgg boo gisee dëgg toppal dëgg, bu rëy a topp dëgg, bul xool ñi la topp ak taalibe yi nga am ba bañ a topp dëgg.
Dëgg boo gisee dëgg toppal dëgg, bu rëy a topp dëgg, bul xool ñi la topp ak taalibe yi nga am ba bañ a topp dëgg.
Aduna bi day jeex, alaaxira day ñëw, bu boobaa Yàlla daf ñuy régler.
Aduna bi day jeex, alaaxira day boobaa Yàlla daf ñuy rek.
Bu fekkoon yaa ngi réeral nit ñi, képp koo réeral di nga ko layoog borom bi subhaanahu wa taala.
Bu fekkoon yaa ngi réeral nit ñi, képp koo réeral di nga ko layoog borom bi subhaanahu wa taala.
Comme wax yu leer yi, waxu shérif bi déglu leen ko, yéen ñu déglu arab.
Comme wax yu leer yi, waxu shérif bi déglu leen ko, yéen ñu dégg arab.
Bu fekkee dégg ngeen arab, déglu leen waxu cheikh bi ni ma ko firee ak Lamine Sall nu mu ko firee, ban moo gën a jub?
Bu fekkee dégg ngeen arab, déglu leen waxu cheikh ni ma ko firee ak Lamine Sall nu mu ko firee, ban moo gën a jub?
Déglu lu mu wax. Shérif bi dafa ne bañ ko laajee ndax mu ne taalibe Tijaan bii nga xam dafa bëgg Cheikh Tidiane, même bu gisee Cheikh Tidiane day dugg aljanna.
Shérif bi dafa ne bañ ko laajee taalibe Tijaan bii nga xam dafa bëgg Cheikh Tidiane, même bu gisee Cheikh Tidiane day Mu ne waaye ñu ne ko am na ci ay taalibeem yoo xam ne dañuy mooy Yàlla.
Mu ne waaye ñu ne ko am na ci ay taalibeem yoo xam ne dañuy mooy Yàlla. Mu ne kooku ànd ak lu muy mooy Yàlla, mu ne xol bi bu desee bu saxee ci bëgg Cheikh Tidiane day dugg aljanna.
Mu ne kooku ànd ak lu muy mooy Yàlla, mu ne xol bi bu desee bu saxee bëgg Cheikh Tidiane day dugg Lamine Sall ñëw naan shérif bi waxul lool, naan damaa dagg wax ci.
Lamine Sall ñëw naan shérif bi waxul lool, naan damaa dagg wax ci audio yaa ngi noonu.
Audio yaa ngi noonu, déglu leen waxu shérif bi, ngeen déglu waxu Lamine Sall, borom xel yi dinañ xam fan la féete.
Déglu leen waxu shérif bi, ngeen déglu waxu Lamine Sall, borom xel yi dinañ xam dëgg fan la féete. Gis nga lii, soo waxee ñu dëkkal la fu ne, boo waxee ñu jël say photo taf ko di la jéem a napp ay diw noonu Cheikh Tidiane diw.
Gis nga lii, soo waxee ñu dëkkal la fu ne, boo waxee ñu jël say photo taf ko di la jéem a napp ay diw noonu Cheikh Tidiane diw.
Yooyu tiitar lu ñu ragal loo wuñu.
Yooyu tiital lu ñu, ragal loo Bu leen sonal seen bopp.
Bu leen sonal seen bopp. Ñun fu ñu dëkk, fu ñu juddoo, yaroo fa, ragal du fa taxawaalu.
Fu juddoo, yaroo fa, ragal du fa taxawal.
Yooyu yëngal lu ñu. Bu leen sonal seen bopp.
Yooyu bu leen sonal seen bopp.
Gis nga dëggu Yàlla bi, dëggu Yàlla bi dinañ ko leeral ba mu leer.
Gis nga dëggu Yàlla bi, dëggu Yàlla bi dinañ ko leeral ba mu leer.
Su fekkee yéen a gën a xam diine waa Màkka, ngeen wax ñu yéen a gën a xam diine waa Égypte, yéen a gën a xam diine waa Koweït, yéen a gën a xam diine waa Bahrain.
Su fekkee yéen a gën a xam diine waa Màkka, ngeen wax yéen a gën a xam diine waa Égypte, yéen a gën a xam diine waa yéen a gën a xam diine waa Sénégal fan lañu teg rek?
Sénégal fan lañu teg rek? Képp koo xam ne indi na ay texte, wax ay texte, wax ay mbir, indi alquran ak sunna, da ngay diingat, da ngaa contre mag ñi, yow di nga dee, yow moom doo gudd fan, yow di nga torox.
Képp koo xam ne indi na ay texte, wax ay texte, wax ay mbir, indi alquran ak sunna, da ngay diingat, da ngaa yow di nga dee, yow moom doo gudd fan, yow di nga torox.
Mel ni torox ñoom ci seen loxo la nekk.
Mel ni torox ñoom ci seen loxo la nekk.
Te lu ci gën a garaaw mooy soo indee ab wax boo xam ne seeni sëriñ ñoo ko wax, mu nekk wax bu garaaw, wax bu wute quran ak sunna, dinañ ñëw fexe wax ji defar ko, defar ko, formaté ko, defar ko ba mu baax, ne non lii la ci nam.
Te lu ci gën a garaaw mooy soo indee ab wax boo xam ne seeni sëriñ ñoo ko wax, mu nekk wax bu garaaw, wax bu wute Quran ak sunna, dinañ ñëw fexe wax ji defar ko, defar ko, formaté ko, defar ko ba mu baax, ne non lii la ci bañ fi waxee waxu Cheikh Tidiane bi nga xam ne dafa taxaw daal di kii nga xam dafa sujjootal xërëm, noonu la ko waxee, noonu la sujjootal jaamu xërëm, mu ne kooku Yàlla la sujjootal, ñun ñoo gis sujjootal xërëm, waaye Yàlla la sujjootal.
Bañ fi waxee waxu Cheikh Tidiane bi nga xam ne dafa taxaw daal di ne kii nga xam dafa sujjootal xërëm, noonu la ko waxee, sujjootal xërëm, jaamu xërëm. Mu ne kooku de Yàlla la sujjootal, ñun ñoo gis ni daa sujjootal xërëm, waaye Yàlla la sujjootal. Muy wax ju leer, mu wax ko ci fin wax ci ne kii di jaamu leneen lu dul Yàlla, mu ne kooku dëgg-dëgg de jaamuwul keneen ku dul man Yàlla.
Muy wax ju leer, mu wax ko ci fin wax ci ne kii di jaamu leneen lu dul Yàlla, mu ne kooku dëgg-dëgg de jaamuwul keneen ku dul man Yàlla.
Moom mu waxee ko noonu.
Moom mu waxee ko noonu.
Léegi wax ji dañ koy jël nag ñoom wax lu leen neexee nag, interprété ko nu mu leen neexee, wiiri ko, dagg-dagg ko, ne non lii la ci namm, lii la ci namm, wax ay wax yoo xam ne ku koy dégg sax di borom xel day xam ne wax yi waxu neen la.
Léegi wax ji dañ koy jël lu leen neexee nag, interprété ko lu leen neexee, wiiri ko, dagg-dagg ko, ne non lii la ci namm, lii la ci namm, wax ay wax yoo xam ne borom xel day xam ne wax yi waxu neen la.
Léegi nag naka la ñuy xoolee ay nit taxaw di wax ay genre wax yu mel nii, taxaw di daganal ay ñaawteef?
Léegi nag naka la ñuy xoolee ay nit taxaw di wax ay genre wax yu mel nii, taxaw di daganal ay ñaawteef, parce que boo nee nit mun na def ñaawteef bu ko neex, mun na mooy Yàlla lu ko neex, waaye tant que mu ngi bëgg Cheikh Tidiane rek moom aljana lay dugg.
Parce que boo nee nit mun na def ñaawteef bu ko neex, mun na mooy Yàlla lu ko neex, waaye tant que mu ngi bëgg Cheikh Tidiane rek moom aljana lay dugg. Comme ubbi nga buntu ñaawteef, neel nit ñi def leen la leen neex, soo leen paree ngeen bëgg Cheikh Tidiane.
Comme ubbi nga buntu ñaawteef, neel nit ñi def leen la leen neex, soo leen paree ngeen bëgg Cheikh Tidiane.
Wala nga ne neel nit ñi njaaloo leen, foo leen, fen leen, jëw leen, def leen lu leen neex, soo leen paree ngeen jël wirdu salaatul faatihi bi rek, boo leen paree lépp lay effacé.
Wala nga ne neel nit ñi njaaloo leen, foo leen, fen leen, jëw leen, def leen lu leen neex, soo leen paree ngeen jël wirdu salaatul faatihi bi rek, boo leen paree lépp lay effacé.
Ci ab wirdu boo xamante ni yonente bi jàngalewu ko, Yàlla wax ko ci alquran, saxaaba yi xamale wuñ ko, Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, du kenn ko xam wirdu bi.
Ci ab wirdu boo xamante yonente bi jàngalewu ko, Yàlla wax ko alquran, saxaaba yi xamale wuñ ko, Abubakar, Omar, Ousmane, Ali, kenn ko xam wirdu bi.
Ñoom imaam Malik mii nga xam ne tey moom lañ tënku ci ngiram, amul fenn foo koy gisee mu wax ba tudd wirdu salaatul faatihi.
Ñun imam Malik mii nga xam ne tey moom lañ tënku ci ngiram, amul fenn foo koy gisee mu wax tudd wirdu salaatul faatihi.
Diine nag naka la diine di demee?
Diine nag naka la diine di demee?
Diine premier siècle, deuxième siècle, trois, premier siècle islam, première génération muy saxaaba yi, deuxième génération, troisième ba quatrième ba cinquième ba sixième ba 10e siècle, benn waay jóge fee ñëw naan yonente bi moo jógee ci bàmmeelam ñëw feeñu ma ne jox naa la nangam, ñu koy gëm.
Diine premier siècle, deuxième siècle, premier siècle islam, première génération muy saxaaba yi, deuxième génération, troisième ba quatrième ba sixième ba 10e siècle, benn waay jóge fee ñëw naan yonente bi moo jógee ci bàmmeelam ñëw feeñu ma ne jox naa la nangam, ñu koy gëm.
Est-ce que loolu ànd na ak xel?
Est-ce que loolu ànd na ak xel?
Boo waxee nag ñuy mbubboo ay xam-xamu noo baatin la, yéen amoo leen dégg-dégg, amoo leen nangam.
Boo waxee nag ñuy mbubboo xam-xamu noo baatin la, yéen amoo leen dégg-dégg, amoo leen nangam.
Bu ñu bëggee nax nit ñi rek fa la ñuy ñëw.
Bu ñu bëggee nax nit ñi rek fa la ñuy bu ñu bëggee tappale rek, tappale bu ñu ko bëggee def lu ñu lay dikkee mooy non yow amoo dégg-dégg, non yow baatin la, non yow comprendre, foofu la lay duñ la wax dara lu leer.
Bu ñu bëggee tappale rek, tappale bu ñu ko bëggee def rek, lu ñu lay dikkee mooy lan? Non yow amoo dégg-dégg, non yow baatin la, non yow comprendre. Foofu lañ lay dikkal te duñ la wax dara lu leer. Al ilmu qaala allahu qaala rasul qaala saxaaba.
Al ilmu qaala allahu
Mën nga rey nit, mën nga fen, mën nga njaal, mën nga def lu la neex, mais loolu du am benn danger parce que yaa ngi jël wirdu bi. Loolu fan la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale? Ndax est-ce que dañoo bëgg wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme dafa xañ saxaaba yi ngëneel? Lu tax loolu xamlu ko saxaaba yi, mu xañ leen am ngëneel? Gis nga, diina du affaire de Mickey, affaire de tricage. Diina texte la. Sénégal ak affaire de tricage ak Mickey da leen neex. Ay diw nee na yonente bi mooma feeñ, diw naaw na daw dem kaw asamaan, diw aros lay fanaan, diw dafa jékki-jékki funki néew yi, ay kenn xamul. Diine texte la, du ay dessin animé. Loolu nañ ci bàyyi xel. Ñun nag amul lu ñuy ragal a wax. Gis nga, lépp lu ñuy wax dañ koy teg ci alquran, teg ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seen yi ngeen di def tiital lu ñu jël ay photo fii yóbbu fii, yàgg ngeen ko def, essayé ngeen ko avec Cheikh Mouhamad, def ngeen ko Cheikh Aboubacar Sall, def ngeen ko ku nekk, réussir. Gis nga, nit ñi ñoo leen commencé xam, nit ñi ñoo commencé yeewu, nit ñi dañuy yeewu, mënoo leen ci dara. Nit ñi dañuy yeewu, dëgg Yàlla bi day feeñ, alquran ak sunna bi day leer. Ay xale yu ndaw ñooy ñëw leeral ko ba mu leer nañ, naxaate yi day jeex. Nga toog fi nga toog rek, nit ñi di la jox xaalis, doo liggéey, doo def dara. Loolu moom mooy jeex. Nit ñi ñu ngi commencé yeewu te nit ñi dañuy yeewu incha allah. Hada wallahu alam, sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad.